TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokki internet di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal ak di leen bal ak di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Rawatina nag ñi ngi xam si ne ñoo ñu topp ci màggalu Kazu Rajab gi édition 2024 fii ci sëñ Ahmadou Rafahi, kër sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Kon comme niñ ko waxee woon rek, depuis suba ba léegi ñu ngi fi di leen taatanal lépp xibaar boo xam si ne dafa bàyyi ko ci kër gi. Waaye noonu la ñuy continuer suñu liggéey, fas yéene ànd ak daayira bi nga xam si ne ñooy taalibe sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké nekk fii ci këram gi ci Ndindi. Ñoom leen dama leen di jox rek ñu nuyoo la tànk ñu dugg ci laaj yi ak tontu yi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo beeg ziar bi, lan moo say kàddu nuyoo ci mbokki internet yu Rafah TV?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jiital ci ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké al xalifatu faam bi tariqati muridiya, di ziar Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, di ñaanal sëñ Fallu mii ñuy ñaanal sama borom yokk ay leeram, dolli koy ngërëm ci daraja borom Tuubaa. Di leen fay nuyoo bu baax a baax yéen waa Rafah TV.
Tur bi naka la?
Abdou Khadir Diop la, taalibe Cheikh Ahmadou Rafahi.
Sëriñ Abdou Khadir, yéen yéenay ñan?
Ñun ñooy daayira at-taawun ala birri at-taqwa wala taqwa ci kër Cheikh Ahmadou Rafahi ji nga xam ne ñoo ne ci kër gi di ànd ak moom liggéey bi, liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Turu daayira bi fan la bàyyi ko woon?
Waaw, tur bi nag ci sëñ bi la bàyyi ko. Mooy daayira boo xam ne xëy na ay mag yu pasanti ko jóge woon ci ay bërëb, bokk pas-pas. Buñ ci tuddee Baye Jaaji Diop ak Baye Cheikh Ñang, daanaka day matale lépp. Ñu taxawal daayira bi, njiitul daayira bi ni sëñ Modou Sorang féete jiite daayira Touba bi ak daayira Dakar bi. Ñaari daayira yooyu la sëñ bi nag moo ñu ko joxoon, muy mbooloo moo xam ne dañuy jàppalante di dimbalante ci ak dëgg.
Alors tey jii di bisu màggalu Kazu Rajab, ñuy màggal bis bi nga xam se moom Serigne Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké gane woon àdduna. Tey ngeen nekk di ko dundal fii ci kër doomam ju tedd ju sell ji, Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké. Yéen lan mooy seen programme ci kër gi?
Waaw, ñun moom lii suñu programme ci kër gi mooy li ñuy wax rek tahzimuhu bi sunnati, maanaam di góorgóorlu ba lépp luy ñoŋal màggal gi ñu nekk ci. Taxawaay bi mooy jàng alxuraan, jàng xasida, jamono ji ñu ko defee, togg ay berne jox ko gan ñi te ànd ci xol bu yaatu lool nag, dalal gan ñi ci kanam, tijji leen suñ kanam yi, yaatal leen ci dalluwaay yeeg yëpp rek. Loolu mooy suñu yitte ci màggal gi.
Wàllum berne yi, yan xeeti berne ngeen amal fii ci kër gi?
Waaw, wàllu berne yi moom bëri woon na, ay xeet yu wuute la woon, ndax plat yi ay plat yu divers la woon, comme ni ko mbokki njaay ni xamee rek. Toggoon nañ ci ay ceebu jën, ay ñalang, ay laaxu caaxaan ak ay ginaar ak ay ceebu ndawal yoo xam ne yu mucc ayib la. Waaye liñ ciy dàq rek mooy bëggu sëriñ bi ak ngërëmu sëriñ bi, loolu dong lañ jubloon ak jox ko gan ñi ñu mën a bég baax ci bis bi.
Ak waa macha Allah, dafa mel ni màggal sax buñ ko waxee loolu mun cee ñàkk bernde, yëfu xale yi sele sele yi, xale mbayeen yi du ci mën a ñàkk. Dana tax sax askan ñu ñooñu ñoo sant yooyu gën a farlu, gën a yokk seen i jéego ci ñëw bi ci màggal gi. Bu nga nekkee ci waar yi di dund di liggéeyal ku tedd ki di Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, lan ngeen di yëg?
Waaw, li ñuy yëg moom mooy li ab murit war a yëg rek, mooy liggéeyal sa sëriñ te teg ko ci pas-pas te di ci dàq ngërëmam, muy ngërëmal sëñ Tuubaa li nga xam ne sëñ moom ñun ñëpp moom la ñu yaree, muy farlu te am pas-pas doog gu mat sëkk ci bépp nit gu bëgg a jóg bëgg yàlla di wut yàlla. Pas-pas bi mu war a amee rek mooy fas ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Pas-pas boobu rek lañ ci yëg.
Alors dayra bi, ndax ñi ci bokk ñëpp fii lañ nekk ci Touba, wala am na weneen ñeneen ñoo xam si ne ci yeneen dëkk lañ nekk fii ci dëkk bi ca bokk ci dayra bi?
Waaw, daayira bi nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, ay gox yu fasantikoo la, waaye Touba gi mooy branche bu mag bi, ak Dakar ak Mbour, Thiès ak Ngaye Mekhe, ñooñu lañ ci xam ci mbooloo yi nga xam ne ñu ngi daayira ak gox yu fasantikoo nag, ndax fu taalibe sëñ bi dëkk rek ci daayira bi nga bokk. Kon mën naa ne mën nañoo lim Sénégal gépp ak feneen fu dul Sénégal, ndax daayira bi kon yaatu na yaatu goo xam taalibe sëñ bi la mbi, puisque taalibe sëñ bi la. Kon gox bu ñu nekk rek daayira boobu foofu la bokk.
Kon dafa mel ni mbooloo mu takko takku ñu ngi ci daayira bi, waaye wax nga nag buñ dikkee ba ci bis bi ni ngeen di dérouler seen programme. Waaye laataa daayira bi, laataa bisu magal gi, ndax ngeen koy waajale? Ndax berne yi ngeen fiy def, fond bi fan lay jógee? Da ngeen koy jaayante, wala lu ngeen di cotiser par mois la, wala lu ngeen di cotiser par jour la, wala lu ngeen di màjjal la, wala fan la fond bi di jóge exactement?
Waa, fond yi moom fi muy jógee mooy ci poste taalibe yi rek, ndax ab taalibe moom yaakaar naa li muy génne di ko jox sëriñam loolu du ko gis, ndax daayira bi noonu lay doxee. Kenn ku ne da ngay ñëw indi li nga am man ko te yàlla tax nga def ko fi, ndax lii ñu fi ñu koy joxee du ay nax.
Ndax dajale ay xéwal, togg ko, yàq ko, jox ko ay nit, loolu moom leneen la, yeneen tawfeex la. Kon yaakaar naa fonds yi moom jógu fenn, màjja defuñu fenn di dem campagne wala ñuy màjjal kenn. Suñu poos, suñu ñaq yi ne am ci néew, loolu la ñuy génne dajale ko taxawal ci lu mel nii.
Macha Allah, ngeen di liggéeyal ko mat a liggéeyal, Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke.
Waaw, moom de wax dëgg Yàlla suñu sag la, sagub ummatul islam bi, sagub yoonu murit la. Ndax it loolu kenn ku ne mën na ko ci yéen seede. Ñun liñ koy wax saa su ne rek mooy yàlla nan doon sa dëgg-dëgg taalibe yi nga bëgg ñu mel ni. Ndax moom yaakaar naa sas la rek nga taxaw ni Cheikh Amadou Rafahi mooy sama sëriñ, aw sas wu rëy la. Loolu nag li ko waral mooy teg tànkam fi Sëñ Tuubaa jàngale woon, fi Sëñ Tuubaa doon awalee mag ñi, moom foofu rek lañ ko gis tànkam. Di ko ñaanal sama borom musal ko ci cat, yàggal ko, wéral ko. Ñun ñu topp ci ginnaaw ngir liggéey bi, suñu borom yàggal ñu, wéral ñu ba li mu bëgg liggéeyal si liggéeyu maam bi mu Cheikhul Khadim, suñu borom dimbali ko mu mottali lépp te ànd ko ñun te dara Cheikhul Khadim.
Du ñàkk ay kàddu soññe yoo xam si ne wala ay kàddu seede yoo xam si ne da nga ko def ci ñoom, yan lay doon?
Waaw, fii de moom comme soññ xanaa ñun ñooy soññ suñ bopp, ndax suñuy waajur lañ ko àndal. Ñoom ñu taxaw liggéey bi taxaw bu am mucc ayib. Ku ci lim sëñ Modou Sorang, lim ci bàyyi Serigne Ndoye, lim ci sëñ Mor Seck, sëñ Cheikh Gassama, daanaka ñoom sëñ Mor Gassama ñoom day mat sëkk, ay mag lañ ko seqal. Liñ daan wax saa su ne rek, ndax liggéey bi c'est comme ñoom ñoo ci nekkoon, sos ko ba mu toll fii te bàyyiwuñ ko benn yoon. Kon ñun ñii di ay ndawit war nañoo mën a góorgóorlu teg foofu suñuy tànk. Liggéey bi nag dañ ko nos ci ay anam yu mucc ayib, muy dañoo am benn programmation boo xam ne bu màggal gi jubsee moom la ñuy doxee. Doonul nag c'est la première fois ñu doxee noonu, ndax màggal yi fi jaar yëpp noonu lañ doon doxee, ndax réunion bu ci am tey jii ñu ngi ko archivé denc ko. Léegi nag ñu ngi ko séddale ci ay commission, parce que dañoo xam ne organisation ci la lépp dox. Am na ñoo xam ne tey ñoo yor cuisine, hygiène, collation, appro, yëpp ay fonction yu divers la yoo xam tey. Non, léegi nag benn kii boo ci gis, commission bu ci des dafa am ku ko jiite. Kooku ku jiite dañ koo wutal ab adjoint, parce que adjoint ñun li ñu ci jublu mooy àdduna dara saxu fi. Tey bu fekkee kenn rek nga jiite, ëllëg bu fi jógee pour relais boobu ñu dem day jafe. Moo tax ñaare ñu ne bu ñuy jël commission dañuy jël kenn jiital ko, am adjoint boo xam li mu war a def da koy xam. Ba bu ëllëgee bu Yàlla defee mu génn tukki ak yeneen yu mën a xaw, kooku mën koo wuutu. Moo tax liggéey bi day yomb lool. Niñ ko defee commission moo noppal ñëpp. Léegi nag commission yooyu ñu def nag dafa am commission yoo xam ni seen liggéey du bëri. Bu fekkee da ngay dañoo wax waa collation, peut-être fi ñu koy gën a soxlaa mooy buñ añee ba noppi yu sedd yooyu, comme njaay ni ñu soxla xeet yooyu. Léegi nag ñoom bu dee suba gi duñ liggéey. Bu ko defee commission boobu dañ koy jël yóbbu ko ci cuisine, ñu renforcer cuisine. Mais en même temps dañu fàtte sécurité, ndax bërëb yu mel nii day bërëb yoo xam ne sécurité daf ci am solo. Maanaam être vigilant, parce que dafa am ñoo xam ne ñii gàmm ak ñii raas dem du bokk. Kon vigilant boobu da koy am nag, sécurité boo xam ne moo ne ci bâtiment bi, am sécurité boo xam ne moo yor entourage sëriñ bi. Li koy li ko parce que nit ki kenn ku ne ni muy ñëwee, am na ñoom dañuy ñëw ci xër, am ñoo xam ne dañuy ñëwee ci yeneen anam. Waaye li ñuy wax rek, reculer pour mieux sauter. Donc loolu la ñuy def saa su ne, dañuy xalaat lu ñëwagul, jéem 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 ay jéem yoo xam ne lu ñëwit du ñu bett, incha Allah rabbi. Waaye xam naa lépp jàmm rek la ak xéwal, loolu tax ñu def ko.
Macha Allah. Kon daal mu mel ni organisation bu am solo am na ci daayira bi. Loolu moo war a sax réussite bi nga xam si ne moom la réussir, mu réussir ko. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ndokkeel. Daanaka dafa mel ni li ñu jaglee leen ci waxtu mat na, mi ngi ci càppaandaw gi. Kon rek boo doon yëkkati ay kàddu yu tàggatoo ak mbokk internet yu Rafah TV, yan lay doon ci lu gàtt?
Waaw, yéen moom xam naa dafa da ngeen a bokk ci kër gi, ndax tur wi rek wuy na ko, Rafah TV. Loolu nag wax dëgg Yàlla sant nañ leen ci, gërëm nañ leen, ndax gis nañ li ngeen àndee ñun liggéey bi. Da ngeen di ñëw indi seen matériel lépp, logistique bi yëpp daanaka di maanaam couvrir liggéey bi. Te loolu daanaka ci yaatal rek ngeen ko defee, ndax média moom day doon lu am solo, surtout communication. Loolu dafa doon lu extraordinaire, lu mën a yóbbu mbir fu bëree fa bëree bëri. Te gis nañ taxawaay boobu ngeen am jamono ju ne ñu ngi ko ànd ak yéen. Di leen ñaanal sama borom yokku leen, yokku leen ay xéwal, sama borom defit ñu yàgg koo daje, yàgg cee am ngërëmal sëñ bi ñu ci sàkku ci daraja Alxuraan barke xasida yi.
Kon mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam si ne moom leen doon taatal ci daayira taalibe Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké yi nga xam si ne ñoo nekk fii ci këram gi ci Ndindi, ci màggalu Porokhane, pa màggalu ko Kazu Rajab édition 2024. Ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.